Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Kàddu yi may yëkkati nag ci kàddu yi soxna Dégène Babou la, moom laay jàllale ay kàddoom. Yéen gan ñi, ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen nuyu, di leen sant ci teewaay bi ngeen teew. Su loolu paasee, yéen ñii fi ñëw ci Baye Bara, ñu ngi leen di xamal ne ñu ne da ngeen a fekkoon ñu bàyyi politique, ndax nax yi ñu fi doon nax dafa bëri torop. Mboolem ku toog fii bu amul nee ma amul, dañoo nax ba sonn, moo tax dañoo toogoon pour bàyyi politique. Mais nag Yàlla ak bàyyi kii mi moo ñu ñëw leen jàppale Baye Bass, moo ñu Baye Bara moo ñu ci dugalaat ne kon bu ngeen fi ñëwee dañ leen di woon ginnaaw, ndax li fi jaar dafa bëri te dañoo nax, surtout nag jigéen ñi Touba. Li ma gën a metti, dañuy wax formation, formation bi da ngay former, yor say diplôme, dugal ko ci sa armoire, doo liggéey, doo dem, doo dikk. Saa boo xëyee jàkkaarloog diplôme yi, duñu la financer pour nga liggéey. Loolu boobu formation taxul ñuy wax former. Formation dañ ciy jëriñu, di ci liggéey, sa mbooloo di ci liggéey, loolu mooy formation. Loolu ma gën a metti, formation bi ñuy naxe, te formation bi du dem fenn, lu du dossier bi sa armoire lay mujjee. Leneen li ci des, chaque jour ñu wooñu di ñu utiliser te duñu njëriñ dara. Loolu dañ cee maar, dañ cee sonn. Wax leen bu du dëgg ngeen ne du dëgg. Yéen a ngi may dégg. Su fekkee nag ñoo ngeen pour ñu liggéey, ngeen ànd ñu liggéey, ñu gis ci suñ bopp. Gis suñ bopp mooy ñu am lu ñu jàpp di liggéey, ngeen financé ñun ñu liggéey te bàyyi naxante yi. Loolu la ñu bëgg. Kàddu yi nag jarul muy gàtt, ndax lii moom wax nañ ko fi, waxati ko fi, jaar nañ fi, jaarati fi. Benn wax bi la, benn jëfin bi la. Ñun nag dañoo sonn ci loolu. Su ngeen paree pour ñu liggéey, ngeen ñoo ñu ànd. Su ngeen paree ngeen bàyyi ñu fi ñu nekkoon, ñu nekk fi. Wasalaam.
Parce que Olof Ndiaye daf ne ànd mooy lépp, te macha Allah niñ leen fekkee kontaan nañ ci. Soxna si, li nga wax dégg nañ ko bu baax, parce que daf ne moom dañoo yàgg politique te dañ leen a yàgg nax. Ma bëggoon nag leen a xamal benn boo xamante ni bariwul. Cheikh Bara Gueye, yaakaar naa ne ku ko xamut it dégg ngeen ko, ndax ki nga xamante ni moom day jël alalam di ko def ci réewam, di ko def ci dëkkam, te xaarul dara ci politique, kon kooku du naxe. Yaakaar naa ne nag képp koo xamante ni defoon nga déplacement nga ñëw fekk ko fa mu dëkk, koo mën a interroger nga ne ko kan mooy Cheikh Bara, lu baax rek la leen di wax. Yéen pourquoi pas ñun mën nañ leen a financer, ngeen di jox leen xaalis, ngeen di liggéey di verser, pourquoi pas loolu day mën a nekk te Cheikh Bara da leen koy defal. Cheikh Bara doon na koo xamante ni politique yëkkatiwu ko. Liñ naan nit ki da nga koy rusee ki dara, président Macky Sall daf ko rus. Kon yéen moom tamit mbooloo bi la yaakaar, te moom lim yaakaar, yaakaar naa ne ci yéen la ko war a mën a amee. Ku xam Cheikh Bara xam ko ci dëggu, xam ko ci wax ju jub, xam ko ci wax lu baax. Politique dogalu ko muy politique de kenn xamewu ko politique. Taalibe Serigne Touba pur moo ngi noonu, ku ko xamul da ngeen koy laajte. Boo leen duggee ci Cheikh Bara doo leen ko réccu. Nee naa leen ñi fi jaar ak Cheikh Bara duñu benn, te nag boo leen engagé woo rek tey ngeen ci xam dara. Kon nag yéen ñëpp na ngeen takku ànd, te bu bis baa ñu votel ko, jàppale ko, te xam ne lu ci waay def doo ko réccu. Ca kanam rek, ca kaw ca kanam.
Dafa am loo xam nag dafa am solo, muy jëmm ji nga xam ne mooy honorable Cheikh Bara Gueye, maire Darou Naïm. Ndax président Macky Sall jaaxle gum jaaxle moo tax mu investir ko, jaaxle gum jaaxle ci département moo tax mu investir ko. Ndax Macky Sall def na lu ne ci dëkk bi te mënut a fexe ba feeñ ci askan wi, surtout jigéen ñi waaye surtout ndaw ñi. Ndax su fekkee ne financement yi mënut a fexe ba am na ñu bare bari ñoo xam ne dañ lay demande ay financement, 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 te Macky Sall lim dugal ci ay financement kenn xamu nu mu toll. Te boo dee seet daanaka loolu li koy waral mooy kenn ku ne politiciens yi, surtout suñ classe yi nga xam ne ñun ay homme de politique lañ, dañuy ñëw suñ egg bu ñëwee ku bokk ci ñun rek ñu bool ñu jox la financé la, ku bokkul ci ñun duñ la financé. Léegi nag Macky Sall bi mu demee ba loolu mu xool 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 xam ne dëkk bi ay jafe-jafe ngi ci, ci la wute nit ku neutre, ci la ni wute nit koo xam tim daray politique doxu ci, muy Cheikh Bara Gueye. Bi mu defee loolu, yaakaar naa ne Cheikh Bara, comme li nga xam tim noonu la ko soxna may waxee, képp koo xamut soxna ba Cheikh Bara tim dégg nga ko, nekk na taalibe Sëñ Tuubaa tim, mus sa génn di campagne guléet, mi ngi doog génn di campagne ngir yaakaar gun am ci moom, ngir yaakaar gu président am yaakaar ci moom, moo tax tim mu génn di campagne. Kon damaa bëgg a xam ne soxna si, say boo seen xel dal bu baax, say boo tim seen yaakaar tim yokk bu baax a baax, te xam ne Yàlla miy defar moo leen xëccal candidat bi gën ci yéen, Waaye moo leen xëccal taalibe Sëñ Tuubaa, indi leen ko ba seen keppaar gii. Tatim li may faral di wax, politique jër nu dige, ndax bu ëllëgee dañ fi am yitte, te dañ fi am yitte, te bu ëllëgee bu ñu fi amee yitte dañ fi bëgg a ñëw. Dige nag jërëtu ko. Li am solo daal mooy li war a fal honorable mi ngi ak yéen, kenn ku ne yéen ngi ak seen carte. Waaye xam naa ñi fi toog ñëpp ay borom pas-pas lan, ñi fi toog ñëpp ay gor lan, waaye nag honorable tim doon ko gën a gore, ndax xam ne li koy xaar. Kon nag li nga xam tamit loolu laay sàkku ci yéen daal mooy yéen ñëpp dañ leen tàllal seen loxo ngeen jàppale honorable ba la 31 ñu gagné li nga xam ne mooy élection yi. Su boobaa nag yaakaar naa fépp fu ñu demoon tim danañ fa ñëwaat, suñ fa ñëwaat tim su boobaa tim sañ ngeen noo teg ay conditions, te incha allah dañ ci def suñ kéemtalaay kàttan, ndax koo xam ne ndox day may ay ndox, ndax ndox man bari na lu bari bari loo xam ne ci sama loxo ci dëkk bi bari na lu bari loo xam ne ci wàllum ndox ay social yu bari ci sama loxo lay jaar. Daan nag daf dëj suuf, daan dëj suuf, ndax yaakaar naa ne tey jii rek tey fi ñu xëyoon muy tundoo di ndox mi ñu fa mayoon, yaakaar naa ne yaatu na yaatu goo xam ne jàpp naa ne tundoo di bari na gox yu kër yu bari ci rëbb na boobu ci leen xëcc ba tey jii bi ñu fa demee tim ñoom tey dañ doon sant ak di gërëm, daal di wan ne tey ñu ngi seen ginnaaw ku teg koon financement yi ngeen wax tim nan ñaan Yàlla, Yàlla may ndam. Bu nu Yàlla may ndam nag li ci des moom mi ngi suñ kanam, te li nekk ci kanam te réewti bët.
Nax yi moom dañ cee sonn torop torop torop, nax nañu guddi, nax nañu bëccëg, fu ne dem naa fu campagne, waaye du mujj fenn, zéro la. Tey nag sama àllaaji mais muy sëñ Cheikh Ndiaye mais de sama borom kër moo mën a jàppale ma ñu liggéeyal Baye Bara. Yàlla ak Cheikh Ndiaye moo tax ma dugg ci yëf yi, te xam naa Cheikh Ndiaye moom duma ko rus mukk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant sama mbokk yi, di gërëm ñëpp, di wax ne bii Yàlla bu mu nekk seen mujjanteel, Yàlla na ngeen fi dellusiwaat, Yàlla na ngeen gagné élection yi, ñëwaat fii fekkaat ñu fii ci barke Serigne Touba. Jërëjëf, kontaan nañ.
Kon nag gore nag gore rek moo koy fay. Ngalla bu le 31 incha allahu rabbi, ñun politique gu ñu de, mais dañoo doon nit ñoo xamante ni ay niti gor lañ. Fu la jiñ am ñëw ba agsi ci yéen waxtaan ak yéen, gor googu bu ko dara dindi. Le 31 incha allah ku ci nekk na nga gànnaayoo sa carte d'identité, xam ne Cheikh Bara lu mu wax lay def. Salaamaaleykum, joxe benn somme. Kon xam ngeen ne kooku bu toogee ba ñu leen a defal dara. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te di leen wax ne Baye Bara moom ku jàpp ci moom dootoo ko réccu. Lii nag commencement la rek, tàmbaliment la rek, li ci des lépp lépp a ngi ci biir. Baax na, merci.